La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu nag njabootu ko jëriñ Sara Fall muy njabootu Sëñ Modou Fall ci turu jëriñ bi nga xam ne muy Sëñ Fall Fall jëriñ Modou tàmbalee nuyu beeg cant yi ngërëm yi ci rakk mi baax yi bokk si bi. Leen jaajëfal ci taxawaay jàll lépp, waaye rawatina taxawaay jëm bi léegi boobu ngeen yóbbu tëgg bu Mbàkke mu sol mun na ngeen ko defee rek la suñu daan defee. Dafa daan bu noppi yónnee ko tàmbale ko suñu safari ba ci moom mi nga xam ne moom mujj taxawaay bi na mu ko daan defee ci ñoom rek la ko defee waat. Dara daa yokk waaye dara yokku dara. Jëm si bu Mbàkke mu sol bëgg na mbég mu rëy moo xam ne jëm si moom ji moo tax bëgg ko ak njabootam bi mu xam ne la xam ne lu sotti lu nekk ñoo ko defal. Muy fàttali nag, xam nga bis bi moom lañ ci daan daaw sax dana dara ren. Yomb jumaat yi nga xam ne dafa dayanteeg suñ daan kuule moom bi soo ne dàkk ndax bëgg mbooloo mi rek saa moom baaxee na liggéey ba dajaa kepp loolu fi na kepp yow muy yomb jumaat yi ci la ñu kuule mbaar mujj mi, mbaar mi jot ni moo mujj ci mbaar mi, mbaar yi bis yi, weer yi, saa yi, waxtu nekk si fa loon soññi lu maa jëm ci liggéey bi rek, di soññ boppam, di soññ waxtu ne ñenn ci biir réew ñi ci biir réew mi, ñi xëy si te bis bu ne du wute ku ne soo dangaa léegi wàcc sax da nga dégg kàddu gu amee jërëjëf la nga doon def. Saa bu doy doy rek te di courage bi te naka jekk bis bi itam su masaan ñëw bis ba ñëw Sëñ Tuubaa kenn ku nekk bis boo am bu nekk ndawul bàyyi ko ci jéem si mën Fall dinañu fa yow na kilifa ma daan defe. Rawatina li ndax kii nga xam ne moom wax si Mbàkke démb bi nga xam ne yan wax jën ko féete kaw muy taxawaayam bii day faggutiwu si moom Fall rek faggutiwu gu rëy te loolu ñëpp koo naw nag nga xam ne sant Fall moom ku sa Fall sa maam rek bokk nga ak sa yow Mbàkke, sa Mbàkke sa mbokk, rawatina bis Sëñ Fall Mbàkke bi, rawatina bisu lislaam bi nga xam ñëpp ko te dayanteeg liggéey bu rëy bi xamee ci nii. Waaye ku ne war naa jóg mën a fekk yow Sara Fall ci fan yi liggéeyee, rawatina ki nga xam ne moom loolu Sëñ Fall yi nga xam ne moom lu nekk lu nekk dana ko jàppale bis bi. Kon nag muy fàttali nag taxawaay yu ñu daan def bu ci dara des rek foofee ca liggéey ma xam ne lu nag jëriñ daan def rek nga xam ne lépp foofu la lu mu am lu ne bu dayanteeg baatum ndigal ba ci baatum ndigal la koy defee. Lu ko ne am te doon dara ci moom itam defin woowe muy def ci la yu bale ngénte yaak sarax yaak lépp lu suñ mësaa def ka ko wutal liggéey bi gannaawam la, waaye ku mësaa def foo ngay defee wala yow doo nga dem ci defi ko yow, waaye doo fi mboroo. Loolu jëriñ ji fàttali yëpp na su rek la gàtt na lool, waaye lépp xaj na na ñëpp jàpp ci bis bi, rawatina liggéey boobu nga xam ne nag mënu bàyyi ci àdduna mi, ndax ku ne yor na boo noppee liggéey Serigne Fall, liggéey bu jëm Sëñ Tuubaa génn àdduna di ko defee foofee doo yaati laal yaay toog ak ndax yaay naan ak ñam yi lekk ak jumtuwaay yéen liggéey ba ak lépp ku ñëw ku ne fexeel ba àndaale loolee noo yaakaar boo ko defee bis rafet rek fan koy defele sëriñ bi nangu fa ni munul xeeb dara noo ñëwee ci bis rek wax na ñu tuddaat ni ba tudd Yàlla ak liggéey ba yaakaar naa boo ne def Sëñ Fallu Mbàkke loo koy daxal liggéey Sëñ Tuubaa nag ci bisam bi yaakaar naa moo daxal Sëñ Fallu Mbàkke lépp nag moom si wàllu lislaam bis bay bisu lislaam kon ko fàggoon nii suba rek la ci àjjuma ji.
Waaye na ñëpp ñëw, na lépp ñëw, na fépp ñëw rek. Fekk na foofee defee liggéey ko ba mu sotti. Ñu sore, ñu jege, ñi du wuti benn benn liggéey, ñëpp ci wàllu ngi di desal kàddu yi ñoom, ñu jàppale ko bis boobu bi, jàppale ko seen bopp. Bis moom nu ko waaye defee lu ci waaye defee fu waaye defee sa bopp nga def, waaye suñu Fallu Mbàkke la muy am na ko defee. Asalaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.